Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi, ñoo ngi bëgg ci ni ngeen di toppe jotaay bi, ñoo ngi leen di jéggulu, ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tawat, yal na yàlla saafara leen, ñi ami jafe-jafe yal na borom bi subhaanahu wa taala jàppale leen ba seeni jafe-jafe teggeeku. Masaw bu baax a baax waa réew mi itam ci dem ak dikk bi nga xam ne xaw naa taga témbe, ndax waxtu wi ñu baree bari dañ daan nekk ci yoon wi di xëy ndax yàkkamtee àgg, ndax di daw embouteillage yi. Loolu nag nekkoon ab jafe-jafe, far nag tey ñu baree bari di jaaxle ci lan moo leen di yóbbu bu ñuy liggéey. Ala kulli xaal ñoo ngi leen ci masawu, ñaan mu jeex ak jàmm. Ñi nga xamante ne ñoo ko war a jeexal te war a waxtaan, gannaaw lu mu yàgg-yàgg ci waxtaan rek la ñuy mujje, bàyyi bon ñu njëkke ko, ndax xëccoo bu mas a am wala grève bu mas a am lu metti metti wala jàppal bàyyil bu mas a am, la ñuy mujje rek mooy toog séq ko, kii wax jox, kii wax jox, kenn ku ne wàññi dara ca la mu waxoon, ñu mën a ànd. Loolu nag jërte yeexe, ndax yi muy indi ci ay gàllankoor ci ñi waroon a jàngi ba noppi dem jàngi jafe ci ñoom, ñi amoon rendez-vous ca fajukaay ba tam jafe ci ñoom, ñi waroon a liggéey te dem fa jafe ci ñoom. Loolu mën naa indi ay benke ñenke yu baree bari. Moo tax nañ waxtaan te waxante dëgg, waxante li mën a nekk te ànd tënku ci. Loolu dana tax ëllëg nett li ba rafet. Waaye ñeb ñebal gu bari gi moom li muy indi mooy buñ dajawaatee it lañ waxoon rek la ñuy waxaat, te loolu nag ku xellu ku nekk war naa bokk ci yi nga xam ne da koy moytandiku. Ñoo ngi ñaanal waa réew mi ñëpp jàmm, di masawu bu baax it kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Ndeysaan suñu waxtaanu démb wi daa mel ne xaw naa yëngal ñu baree baree bari ci seeni yëg-yëg, ndax jot naa ci ay appel yu baree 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 bari ak ay message wallahi yoo xam ne ay soññee la ci ñun, waaye yoo xam ne it dana jaadu ñu masawu leen ci, ndax dafa am léeg-léeg luy nelaw ci nit, waaye waaru ak tiit ci waaraate day tegtale ak ragal yàlla, day tegtale ak ragal yàlla, ndax sayazakkaru man yaxsha. Waaw, ñi nga xam ne dañoo amuk ragal yàlla boo leen waaree ñu waaru, ñi nga xam ne rek amuñu ragal yàlla ñoom dañ naan waaw, c'est-à-dire c'est parce que daal di jàll, daanaka du leen yëngal. Moo tax bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam dañ leen di keral bu ker jafee, ki nga xam ne dafa toog di xalaat boroomam, di xalaati bàkkaaram, di xalaat yi ci aju ba ay bëtam tuur ay rangooñ, ba ay bëtam tuur ay rangooñ, kooku ëllëg yowmal xiyaam dañ ko naan jàllasil ci ker gi toog. Ndeysaan am na sama góor gu baax Pa Jóob, ndeysaan Daf maa woo téléphone, tuur ay leer, ne ma: "Waaw, waxtaan wi kañ lay jeex? Waxtaan wi kañ lay jeex?" Ma ne ko jeex na ba noppi, ndax niñ ko tërale woon, jële nañ néew bi wala nit ki ca ba muy sukuraat, indi ko ba denc ko ba noppi, ba dellu si ci kër gi. Kon li ci topp xëy na mu gën a oyof, waaye fàttaliku lool nag farata la moom. Ak lum raglu raglu, mu jekki-jekki dellu si ci yow nga di ko fàttaliku, farata la piir, ndax dana tax yu baree bari nga jomb ko ci àdduna, dana tax yu baree bari itam doo ko def, ndax da ngay xam ne doo fi sax, te àdduna kenn saxu fi. Ginnaaw bi nga xamante ne denc nañ ba ñëw, ndax waxoon naa la ne bay bon nga bàyyi xel denc googu, ndax lu man di doon moom ak luñ la bëgg-bëgg ak lu jooyi rëy rëy ak koo mën a doon ci kilifa wala koo mën a doon ci am alal wala siiw ak loo ñàkk-ñàkk solo, buñ la dencee balaa mat une heure de temps, ñi la gënoon a bëgg la ñuy lijjanti mooy ndax nit ñi añ nañ, bu dee waxtu añ. Waaw, diw añ nga, barab sàngam nañ fa yóbbu ay añ, ñii amaguñ ndox, ñii nañ toog fii, ñëw leen. Nga xam ne loolu moom yëfi ñuy dund la, yëfi ñuy dund la. Ki faatu nag moom ma ngi ca sëg ya moom, ñu bàyyi ko fa mu tëdd tëraay boo xamante ne ay jëfam rek la fay tëddee. Moo tax nañ dawal ci suñuy bàmmeel, nañ ci dawal suñuy jëf yu baax, nañ ci dawal suñuy jëf yu baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wut leen luy dox seen digganteeg sawara, donte benn tàndarma la. Maanaam waajal ci sa bopp say jëf yu baax yoo xamante ne danga koo jëf rek ngir Yàlla. Dégg nga ñuy waxtaane bàmmeel, bàmmeel raglu, nga def jëf ju baax joo xam ne dangaa ñaan borom bi subxanahu wa taala mu musal la ci mbugalum bàmmeel, ndax daa am mettitu dee muy sukuraat ak ya ca aju, waaye am mbugalum bàmmeel, am mbugalum bàmmeel. Yal nañu ci Yàlla musal, yal nañu ci Yàlla musal. Mbugalum bàmmeel kenn xamul lan la. Daan naa dégg Sëriñ Sambay naan guddi gi njëkk ci bàmmeel, waaw, ñëpp làmb seeni lal tëdd, yow nga fanaan ci biir kuusu bàmmeel. Xam nga ne boo gëmmoon dong day lëndëm, waaye imaginel biir suuf ak yi nga xam ne moo ci aju. Li ma ciy junj doy na, ndax maa ngi jéggalu bu baax a baax ci yi nga xam ne moo ciy am. Gannaaw bu ñu robee ba ñëw ci kër gi, maa ngi doon wax ci jooy yi, ndax léeg-léeg oto bi demoon ci morgo ba ñëw, góor ñi waaxu jëm ci tànt ba, jigéen ñi tàmbalee yuuxu, wala yenn góor ñi tàmbalee yuuxu. Jooy ab néew, xëy na boroom xam-xam yi dañ cee indi ay wuute, waaye jooy yiñ bañ mooy jooy yu ànd ak i kàddu, jooy yu ànd ak i kàddu. Dañuy wax ne loolu lu jiitu lislaam la woon, waaye lislaam bëggewu ko noonu. Nit nag mën naa am lu ko tiis ci xolam ak yëg-yëg, ndeysaan rangooñam génn, waaye jooy yoo xam ne day ànd ak yuuxu, wooy ñàkk naa, wooy fu ma jëm, wooy torox naa, ay waay ñun fuñ jëm, diw dem na nii rek. Léeg-léeg nga di koo xam ne lu ne lay wax, lu ne di dóor boppam, suqi karaw gi di sànni, jël di xalango ci suuf si. Ah, te fi mu ne buñ la bàyyee lu mu yàgg-yàgg rek dellu si ci nit ñi ngay def, ndax fi mu ne pare woo pour dee. Ëpp naa def. Jooy yooyu du jooy yi nga xamante ne bëgguñ ko, bëgg nañ ko. Bu mënta ñàkk daal, rangooñ ya génnee ca bët ya, ndax yëg-yëg buñ tàpp-tàppalee bu sam xel dellusee nga wax astaxfirullah, jéggulu, ndax Yàlla moom yëfam moo ko jël, yow sa yoon nekkul ci lim jël, tooñu la, tooñu la. Te bu ko neexoon mu jëlaale la. Waaw, te bu ko neexoon mu jëlaale la. Te nag fu la nit mën a féete ba nga jàpp ne kenn du la fa féete, da ngay torox. Nit féete na nit fu gën a yéeme foofu, faatu bàyyi ko fi, te teewul muy dund ay mbiram di faju. Am na ñoo xamante ne bañ faatoo gisuñu seen yaay, te tey jii ay kilifa lañ. Am ñoo xamante ne seen baay da leen làddante ab diir jiitu ji, te tey jii ay kilifa lañ. Am ñoo xamante ne ñi ngi dund ak seeni baay ba nëgëni, te lu naqari seeni baay rek la ñuy def. Yàlla xam na ko, lu ko naqari rek nga xamante ne daanaka seen bokk nekk gi moom du bokk nekkuk dara, bokk nekkuk defanteeg waññeente ay weex-weex dong la. Ndax am na doom yoo xam ne Yàlla xam na ne dañuy wujjeeg seeni wayjur, te loolu baaxut. Wayjur nag moom kenn du ko tuumaal ne day wujjeeg doomam, ndax wayjur la moom, jikko ju mën a am rek wayjur la. Ndax sa nekk gi daa am lu Yàlla jaarale ci moom ba nga nekk maslaa ak moom, te muñ daa bokk ci li nga xam ne moo lay dimbali. Moo tax ci njàngaleem wolof akub yaram wala ci yarub diine ak dégginu réew mi, doom daanuñ ko wax ne ko am nga dëgg ci sa kaw wayjur. Ku la wax ne la am nga dëgg ci sa kaw wayjur, dalaa nar a sànk rek, waaye ka lay wax moom danaan la sa wayjur la. Baat boobu bu xasee ñëw rek jeex na. La ca des nag ñi ko séq ak moom, maasee ak moom, wala ñu yilif ko, wala ñu mën caa wax ak moom, ñoo ñaa cay wax ak ñoom, waaye sa yoon nekku ci. Ndax yay sa wayjur ba di ko bàkkoo daa mel ne du nekk ndam ci yow, du nekk ndam lu am solo ci yow. Waxtaan wi li ci doyoon waar ci wàllu denc ak yi nga xam ne moo ci aju, day mbir moo xam ne mbirum góor la, mbirum góor la, jigéen ñi duñ ko fekke. Moo tax buñ ko déggee tiit, waaye ngeen waaroo ci rek te ma jéggulu leen.
Waaw, moo tax ñoom duñ ko fekkee, du seen mbir. Waaw, góor ñi la yàlla nattoo loolu, waaye defalaat ñu ñu koy fàtte. Ndax fi mu ne man léeg-léeg su ma duggee ci ab xabru nangu nit ba tëral ko, tekki takkaayam yi, sotti ko parfum, ñu jox lay xob nga teg ci kawam, joxe ndigal ne nañ suul, mu am ñaari waxtu nga mën a toogaat di waxtaane beneen thème, wala nga toogaat di waxtaan baree, wala nga dem sa kër di maslaak sa njaboot. Da ngay xam ne taw féexi borom bi mu defal nit ci fàtte moo tax doomu aadama man loolu. Ndax xaal bi ngay nekk, xaal boobu mënta continuer, ndax du xaalu doomu aadama. Moo tax ala kulli xaal moom nit ki day dellusiwaat rek, ak lu metti metti day dellusiwaat, jaxasoo waat ak nit ñi. Wax naa ci jooy yi nga xamante ne bëgguñu nit ki jooyee noonu, waaye nag jooy yooyu ak yuuxu yi tegtalewut ne dañ ciy mbugal néew bi. Léeg-léeg ñu naan la bu ngeen di jooy ab néew, rangooñ yi day doon ndox mu tàng ñu koy sotti néew bi. Déedéet, dañuy wax ne laa yu'adhabul mayt bi bukaahi ahlihi, am néew kenn du ko mbugal ci jooyi ay njabootam, ndax wala taziru waziratun wisra uxra. Waaye nag yuuxu yaak yooyu moom bokkut yi nga xam ne moo gën, lislaam nanguwu ko, te itam maanaam tere na ko, moytuloo nañu ko luñ man. Mu mel ne buñ waxee faatu, léeg-léeg ci diggante ñaari nit lay dox, góor lay doon wala mu nekk jigéen. Su fekkee góor la, la mu tolloon ci samp kër ba am soxna, faatu bàyyi fi soxnaam. Lu gën a metti yooyu amut. Ab couple boo xam ne kenn ka daa faatu bàyyi fa ka ca des. Léeg-léeg ñu am at yu yàgg yàgg yàgg, ñoom ñaar rek a xamante, ñoom ñaar rek ànd, ndax loolaa daan am. Ñoo ànd, ñoo nekk ay complice, ànd di yar njaboot gi, ànd déggoo di waxtaane seen biir ak seen bitti, ba bis ñëw rek ndeysaan benn seex bi seqaliku, ñu yóbbu ko ci sëg ya suul ko, ñëw toog. Nga xam ne wéetaay wi soxna si di yëg, rawatina bu dee soxna yi, wéetaay wi ñu yëg leneen la, bu dee ku góor it wéetaay wi muy yëg leneen la. Am na soxna yoo xam ne ca lañ jaare ba nëgë ni nangu ñoo amaat borom kër. Am na donte nag li gën rek mooy nga amaat borom kër, xam ne def li yàlla digle daa gën def leneen. Bala maa ñëw ci loolu, dafa am loo xam ne moom la ñuy wax idda. Idda maanaam jigéen joo xam ne boroom këram dafa faatu, dañuy bëgg mu toog 4 weer ak 10 fan, mu jàpp 4 weer ak 10 fan yoo xam ne day bàyyi lépp loo xam ne mooy ab defaru ak diina, maanaam waajtaayu mel ne ku ne ci xew ba ne xeeñ njaw, da koy bàyyi. Nga xam ne du solati ay suwa, noonu lañ koy jàngalee ci téere yi rek, waaye mooy kon col goo xam ne coluk puukarewu la, coluk àdduna gi nga xam ne jigéen ñi danañ ko demee ci xew yaag yu demee noonu. Du nekkati di defar kanamam. Bu dee jigéen joo xam ne da nga daan puudaru di make-up, noonu la ñuy waxa yàq kanam gi, waaw, di tusngalu nangam, xeeñoo yenn parfum yi, jaxasoo góor ñi, déedéet, yooyu yëpp da nga koy bàyyi. Waaye la ngay def mooy solu col goo xam ne col gu jot la te set, te méngoog colug lislaam, te méngoog colug lislaam. Moom la alxuraan doon wax naan walladina yatawaffawna minkum wa yadharuuna aswaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashara fa ida balaxna ajalahunna fala junaha alaykum fi ma facalna fi anfusihinna bilmaxruf wallahu bima taamaluuna xabir. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñi nga xamante ne seeni boroom kër dañoo faatu, nañuy iddaw, nañuy sori ab sëy, maanaam sañeesu leen a ngoro, sañeesu leen a ngoro, sañeesu leen a takk, sañu ñoo jaxasoo ku góor, sañu ñoo sol genn col gi, lu dul ne dañoo toog 4 weer ba teg ci 10 fan. Loolu mooy idda. Léeg-léeg bala maa dem laaj yi nga xam ne dañu koy faral di laaj, nit danaan sama jëkkër dafa faatu altine, ñu denc ko talaata wala àllarba, kañ laay tàmbulee jàpp idda? Bis ba nga yégee ne sa boroom kër faatu na, xibaar bi agsi ci yow, bis boobee ngay jàpp idda. Maanaam bu dee daa faatu altine te dencaguñ ko, yow altine mooy sa idda. Aada nag moo tax léeg-léeg dañuy bàyyi ba denc ba ñëw door laa firi, ndax firi mi sax laa xamul lan la. Léegi ñu am kuñ woo léeg-léeg ci say njëkke, moo lay tiim firi la, moo lay tiim firi la, ñu ne la da ngay fireeku. Liñ ci jubluwoon mooy da ngay ñaawlu rek, maanaam taar taarlu bi ak xenjaw ji moom ngay wàññi. Waaye bari na ci loo xam ne suñuy aada la. Li ëpp aada ci réew mi moom tenj ci la bokk. Tenj am na ñoo xam ne li tax seeni jëkkër rawuñu leen sax, wala seeni jëkkër faatu ñu jaare fa feebar ba faatu, ñoom it ca tenj ma lañ ko jëlee. Ndax kuy tenj nga ne ko doo bank say tànk, mu bëgg a toog yendoo tàllali tànkam. Kuy tenj nga bëgg ne ko doo tëdd ci kaw lal, yow ci basan gi ngay tëdd, mu tëdd ci mu wow koŋ.
Kuy ténj nga ne ko sa mbub mi doo ko soppi, guddi rek nga koy fóot. Kuy ténj nga ne ko doo sangoo saabu, doo diw saw yaram, xam nga ne kooku ci faat ko nga jëm. Kuy ténj nga ne ko doo bokk ak nit ñi, nga xam ne ñun ragal dee tax na kuy ténj sax dañ koy ragalaale, mel ne dañ koy daw. Loolu yëpp amu ci. Lislaam lam la digaloon yow en tant que jigéen, loolu la la digal, mooy sol lu jot, gàtt aw làmmiñ, gàtt ab tànk. Lenn la ci yokk mooy sañoo bëggante ak kenn, amut kenn ku sañ a ñëw naan la dama laa bëgg, nga naan ko maa la raw, damaa ne ci tinj, xaaral ba ma jeexal ak sa idda kañ lay jeex. Yooyu moom lañ cay bañ. Waaye lu dul loolu nag may nañ ko nit ki mu def ko. Mooy daal na ñaawlu kemtulaayal kàttanam diir boobu nga xam ne moom la jëkkëram faatu, diir boobu nga xam ne moom la jëkkëram faatu, loolu ñu yóbbaale ko ci. Firi baag ya ca des nag yooyu suñu yëfi bopp la, bari na yoo xam ne suñu yëfi bopp la. Danaay faral di wax su ma demee ci kuy tënj ne ko bépp aada boo xam ne lislaam ñaawluwu ko, def ko ngir jubóog say mbokk wàññiwu dara. Bépp aada boo xam ne lislaam da koo ñaawlu nag, dëppoo wut ak njàngaleem lislaam, loola bàyyi ko mooy le lislaam santaane, ndax luñ sos la, te luñ sos moom ca safaan ba rek lay jëmale boroom. Yal nañ yàlla musal ci dugg ci safaan bi. Kon loolu ci liy topp ci ginnaaw ak faatu lay doon. Bu dee jigéen la boroom këram faatu, bu dee góor nag, xam nga góor moom du tënj. Waaw, góor moom xanaa ci aada rek mu toog ab diir door a takkaat soxna, ndax léeg-léeg bu soxna si faatoo bis ba dellu si mu takkaat soxna, mu mel ne faatu gi safu ko. Waaye ñaawlu, góor moom du ñaawlu, jigéen mooy ñaawlu ci fànn gi, waaye góor moom du ñaawlu. Loolu nag njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak aaya alquran ji ma jàng léegi, borom bi subhaanahu wa taala wax ko ci suratul baqara. Xanaa rek ci fiq, bu fekkee góor gi dafa am ñeenti soxna, bàyyi ci kenn fase, loolu am fase la, mu bàyyi ci kenn te kooka iddaam jeexagut, kooka iddaam jeexagut, balaa takkaat keneen day bàyyi ba kooka iddaam jeex rek, nga xam ne day mel ne day jàpp idda foofa moom ku góor ki, ndax diirub li kee di jàpp idda, bu fi ku góor ki faatu woon da koy donn, bu fi ku jigéen ki faatu woon da koy donn, te it soxnaam la. Bu idda ja jeexee nag mu door a mën a takki keneen. Kon bu ma dellusee ci thème bi, jaadu na ci jigéen joo xam ne boroom këram dafa faatu, ay waay boroom kër yi waay dafa faatu, mu jàpp diir bu tol noonu ci ay fan, mu jàpp ko ca bis ba boroom këram faatoo wala guddigam faatoo, mu tàmbali faa waññi, tàmbali faa waññi ba mat 4 weer ak 10 fan, ba mat 4 weer ak 10 fan. Léeg-léeg ñu ne ci weeru tubaab laa koy waññi wala ci weeru wolof, waaye weer wi nga xam ne mooy weer wi daw ci weer wi, bis yooyu moom lañ bëgg nga jàpp ko ci, moom ngeen tudde weeru wolof wala weeru séeréer. Kon bu dee séeréer yi, maa ngi doon wax démb ci wàllu dëj, gannaaw bi nga xamante ne kii moom faatu gi da koo concerné direct, moom day jàpp idda. Yow nag dangaa ñëw ci dëj bi. Mbokk yi, daganul ci ab jullit, daganul ci sharia muy wax ci ab néew lu ñaaw, muy wax ci ab néew lu ñaaw. Ñun dañuy ŋàññi nit, di wax ci nit safaan ba, di feeñal ay sikkam bam faatu, ñu continuer di wax ci moom lu ñaaw, continuer di feeñal ay sikkam. Suñ mbir moom beneen affaire la, beneen affaire la. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen di ŋàññi néew yi, bu leen di ŋàññi néew yi, fa innahum qad afdaw ila ma xadimu. Ñoom néew ya dem nañ, dem nañ yóbbaale seeni jëf, ñoom jiitu nañ, jiitu nañ, dem nañ, dem nañ yóbbaale seeni jëf. Moo xam jëf yu baax la, moo xam jëf yu safaan ba, ñoom dem nañu ak seeni jëf, yow sa yoon nekku ci, te da nga leen fay fekki, te da nga leen fay fekki. Yow góorgóorlul ci say jëf. Moo tax liñ bëgg mooy ngay tudd yi ñu rafetle. Boo toogee ci dëj, bu fa nekk na xii sa waaye de xam naa bisub tayam moom, daal di fàttaliku jëf joo xam ne moo ko defoon ca safaan ba, toog di ko waxtaane. Te looloo ngi am ci dëj yi kat, te léeg-léeg nga gis ñu koy wax ba noppi di ree. Lislaam bëggut loolu. Alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Abdullah ibnu Omar bi radiyallahu anhuma nee na dee leen fàttaliku yi seeni way dee rafetle, maanaam dee leen tudd rafet rafeti seeni néew, te ngeen noppi nag ca safaan ya nga xamante ne xam nga ko, ndax tegtalewul ne li ngay wax da du dëgg, xam nga ko waaye dañ la ko waxloowut. Ab jullit dañuy bañ muy feeñal ak ay safaan, dañuy feeñal ay safaan. Moo tax barki démb am na livre bu génn boo xam ne moom la ñëpp di waxtaane, ngay feeñal ay yëf yoo xamante ne sax mën naa am wóoruma ngay wax ak yaakaar naa nee nañu. Lislaam bëggewu ko loolu, bëggul ngay ŋàññ kuy dund, bëggul ngay ŋàññ ku dee, bëggul ngay ŋàññ ku dund, bëggul ngay ŋàññ ku dee. Rawatina nag wax dara ci deru nit ba noppi bind ko ci livre. Xam nga wax sax li muy garaaw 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 na, waaye bind turu nit toftal ci ay wax, mbind ma war faa des ba àdduna di tukki.
Bu ko defee def nga lu ñaaw, bu ko defut def nga lu ñaaw. Bu dee li nga koy bindal moo ko def, def nga lu ñaaw. Bu dee li nga koy bindal defu ko, def nga lu ñaaw. Waaw, moo tax lislaam sax day bañ fi mu ne nga fayu ne moo ne moom mi koy bind sax moom itam nangam nangam nangam, loolu sax gënut. Maanaam rik waaye nañuy suturaalante tey wax jàmm, nañuy suturaalante tey wax jàmm, te xam ne xaalis xaalis xaalis, billahi ku yaakaar ne àdduna day sax lu la neex defal ci àdduna, waaye ku mu wóor ne da nga tëdd ngeganaayoo sam ndey joor fanaan ci biir xëbru woon ginnaaw lépp, te li ngay xëccoo ci àdduna lépp aw des la, lépp aw nit a ko desal jox la. Fi mu ne ab poste buñ la fi fal rek dañ naan diw nga remplacer, am na ku ko njëkkoon a doon faatu na. Waaw, Senghor ak ñam bokkaloon gouvernement, ñu bari ci gouvernement Abdou Diouf ak ñu takkoon ay ndombay tànk, ñu bari ci gouvernement Abdoulaye Wade ak ñu takkoon ay ndombay tànk ba ci suñ joon yàlla tey. Waaye nag li gën a rafet te gën a jaadu mooy bàyyi woy wu rafet, waaye dem tëdd tëddaayoo tëddaay bu talli boo xam ne yóbbaale woo àqi nit. Mbokk yi, ab néew kenn du ko ŋàññ, ab néew kenn du ko jëw, kenn du ko jëw. Ab jullit wareesu koo jëw buy dund, wareesu koo jëw bu faatoo, wareesu koo jëw buy dund, wareesu koo jëw bu faatoo. Nañ rafet njort ci ñi faatu tey wax ci ñoom lu baax. Réew mi sax mën nañ lool, réew mi moom dama naan ku fi dee rek baax lool, ma ne sariya de loolu la digaale, maanaam sosal ko yu baax ak inventé rek ba jàpp ne asamaan si taw moom diwa faatu moo tax muy taw, wala niis wi diwa tax moom jant bi génnut, wala yooyu moom ëppal la. Waaw, yonent saa sallam nee na jant bi jaam la ne yéen, du fenk ci naqaru kenn wala muy so ci bànneexu kenn. Programme moom la yor, bu ko borom bi subxanahu wa taala programmeel mu di ci dox. Waaye nag boo xamee lu baax ci nit na nga ko wax, boo xamee safaan ba na nga ca noppi. Ginnaaw biñ noppee ci loolu ba ñëw ci kër gi, xam nga am na lu ciy topp loo xam ne moom la ñuy wax jaale. Jaale, at-ta'ziya, jaale. Jaale baat bi day dellu ci baatu muñloo, muñloo nit ki, muñloo nit ki. Waaw, jox ko kàddu yoo xam ne kàddu yu koy tax a muñ la, kàddu yu waaraate la, kàddu yu jot la. Jaale loolu lañ ci jublu. Waaw, kàddu yoo xam ne kàddu yu am ndeysaan philosophie la ngir oyofalal ko mbir mi. Ndax léeg-léeg ñëw ne la ah moom day gën a metti le rek moo am, gën a bees le moo am, waaye gën a metti le amut. Ah moom kay nañ muñ rek te xam ne ñun ñëpp a koy fekki. Waaye ñi ngi lay massawu, ñi ngi lay jaale. Kàddu yu rafet yooyu, kàddu yu rafet yooyu ci kàddu yu dimbalante, kàddu yu yërëmante, loolu dafa am solo ba noppi tiyaaba ju rëy rëy da cee nekk, tiyaaba ju rëy rëy da cee nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit boo xam ne moroomum jullitam daa am musiba mu mel ne deele, ndeysaan, mu ñëw ca moom jaale si ko, mu ñëw ca massawu ko, yu'azzi aqaahu bi musiba, mu ñëw massawu ko jaale si ko ca la ko dal, ëllëg yowmal xiyaam borom bi dana ko solal ca coli teraanga ya. Waaw, yow mi nga xam ne dangaa dem jaale ji te yàlla tax, waaw, defoo fa bàkkaar. Def bàkkaar mooy maanaam njaale moo xam ne fayante la, njaale moo xam ne puukare la, puukare ñàkk a sellal la, rafetut, rafetut. Jaale ci lislaam am la bokk. Su fekkee ki ngay jaale ji ab jullit la moo faatu, boo ñëwee da ngay massawu ñi nga fa fekk te ñuy njabootam ba noppi ñaanal ko. Waaw, ñun boo moytu duñ tala ñaan nag, ci suñ programme la ñu nekk, waaye nga ne yàlla na ko yàlla yërëm, ñoo ngi leen koy massawu. Bu dee da nga koo xamoon nga ne ku baax la woon de. Waaw, bu dee ku amoon yitte la ci yow nga ne ku amoon yitte la, ku bëgg mbokk, ñoo ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax. Yal na ko yàlla jéggal, yal na ko yàlla xaare aljanna. Waaw, yal na yàlla taxawu leen yéen ñim fi bàyyi. Daal di joxe sam njaal, boo ko amee baax na, boo ko amee joxeel. Bu dee ci aada yi léeg-léeg duñ ko nangu ak loxo, am njaal moom dañoo ragal dee de ñun. Am njaal dañ naan la sànnil, moo tax léeg-léeg ab layu la ñuy teg wala ñu lalub sëru rabal, bu ko defee nga ngëb sànni ca. Ba tey baax na, waaye ala kulli xaal joxeel rek la nga mën a joxe ca dimbulee leen ko. La muy tekki mooy dañuy ami gan te bëgg nañ nga dimbale leen ci gan ñi. Lii dong lam njaal di tekki. Kii faatu tey kër gi bu doon ab dépense la, dépense bi yokku na, bu dee ndox la mu nit ñi naan yokku na, nañ ko def. La gën nag mooy boo jaalee ba noppi nga dem bañ a toog. Ab dëj moom lañ jàngalewut, maanaam sariya dëj boo xam ne da ngay ñëw teg say sées yoo xamante ne fi mu ne dëj yëpp waxtaanu politique a fa am, dëj yëpp néew ba moom fàtte nañ ko bañ ko robee, waaye maa ngi dem dëj ba moom da ngay sañse, boo ñëwee dañuy toog teg sées yi di topp ker gi di diri rek, nga xam ne sa liggéey baa ngay tardé te yow farata ji nga doon def jeex na. Li nga fi doon def si mooy jaale si képp, ba nga jaalee mën ngaa teggee noonu dem liggéey. Waaye déedéet, dañuy toog di diri sées yi topp ker gi rek, di commentaire ci politique bi, di commentaire ci internet bi, di werante. Ab dëj ngay ñëw seen ñoo xam ne ña ngay werante bay ba ne ci beneen xaal ñoom, te yàlla xam na ne nit a faatu dajale leen fi.
Bàkkaar rek, bàkkaar rek. La tane woon kay mooy jaale te dem ñibbi, jaale te dem ñibbi. Yal na Yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp. Yal na ñu yeex a dëjal, yal na ñu yeex a dëjal. Bu ko defee loolu lenn la ci buñ Yàlla may ñu dund ba altine jii di ñëw. Xam naa li des ci tomb boobu bëreetut, ndax mbokk yaa ngi may laaj ne ma kañ lay jeex. Dinaa ñëw ci àggale li nga xam ne moo ci des rek, ci nan la ñuy siyaaree bàmmeel ginnaaw biñ ko robee ba noppi. Léeg-léeg mbokk yi dem bëgg a siyaare ji ak yi nga xam ne moo ci aju. Bu ko defee ñu daal di jàll ci beneen tomb insha Allahu taala. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen ñuy toppee, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, ñaan borom bi subxanahu wa taala mi yor jàmm, yàlla nañu ko boole defal. Ñaan ko yàlla nañu boole suturaal, ndax réew mi moom lu waaye di ñaan bay bon nga ñaan sutura, ndax li fiy xaawi sutura bari na lool, waaye ku Yàlla suturaal nga mucc. Yàlla nañu boole suturaal. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi, wala imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñuy bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.